المصطفى قاران بوا سلمت سرار ما تجال ربي وباب لم يكن مرتجا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ومن كل من لم يحبني من الرجال والنساء وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. ربي اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني nawir janaani fafi amaani wasit baraay. Jërëjëf Seexul Xadim. Mbokki déglukat yu jigéen ak yu góor yi nga xamante ne nag dañoo saxoo déglu Baol Média FM 88.5 mi samp reenam fii ci Mbàkke Bawol tabla caabi, ngeen man koo am ci YouTube. Baol Média l'officiel ngay def, wala nga def Baol Média TV jàkkaarloog ñun, wala Facebook nga def BFM International, bu la neexee sun rajo TV wala Sénégal rajo wala sunu FM rajo ak yeneen ak yeneen anca anca.
Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol.
Kon noonu rek la demee. Kon noo ngi ci immeuble bi tiim xàll wa jëm Tuuba, dañ ci aw rek na coow ba ca kanam Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Basiiru rëpp suñu gati woom dikk ko suñuy yoxo. Ginnaaw bañ ko ñaanalee mu yàgg fi lool, wér lool, ànd akum xelam lool, àggale li mu naal laan yeneen yu bari ak àggale ko akuk dal ak itam li mu bëgg ci ñun muy ñu jub ca juboo tey jubale ca jubal. Amin. Barke Seexul Xadim. Mbokki seen xarit Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg moo leen di defal jataay bii di ëttu Baye Cheikh di am gaaw ak dibéer muy samedi ak dimanche. Nu diggoon leen daje gaawu tey jii yemook 15 ci weeru tubaab bu ñuy wax avril, yemook 24 ci aw koor 1442 ca gàddaay ga. Wante nag nu dugg 25 di dibéer. Kon bis boobu bis bi fatul rafet na ci limu bis lañ cee watandiku mooy wat ci kawar ak tàggoo ci tukki, waaye bis bu rafet la, loo ci bëgg a def mën nga ko cee def, ñaan Yàlla def ci barke. Mbokk yi, nuy ñaanal suñu doom ji fi jóge léegi muy Sëriñ Abdoulaye Gaye, doon andi mélodie arabe boobu nga gis woy ci Seexul Xadim woy yépp. Man nag bay du ñu wax laa tastari dunya bi uxra ya fata man baano ran bi du jaa fa seen demoo mu ne ca kunkaati man mooma ci gën a neex. Wolof di ko wax ne bul jënde sebaar ngar, di ko wax it ne yaa ngi jënde musuwaar mbàjj.
Ku xam dara doo jënde àdduna alaaxira. Dafa neex nag muy bakkan ak bànneex ak àdduna, ndax fii mu nekk nii seytaane yeew nañ ko, waaye gis nga gaa yi doxal bu baax ci wa ñett yooyu. Kon mucc yombut. Nu koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm, di santit Oustaz Diagne Faye mi nga xamante ne mooy Baye Diagne lasaraar, nga xamante ne moo yor wàllu diine bi fii jiite ko. Di santit ki ma jàkkaar lool muy sama technicien di sëñ Fallou Fall, di ko ñaanal jàmm, moo jiite itam wàllu technique bi fii. Naka noonu suñu bëkk nekk soxna Warxa Fall mooy secrétaire bi, ñu ngi koy siyaare, di siyaare DP muy directeur programme sëñ Moustapha Thiam, di ko ñaanal jàmm. Naka noonu ñi ñuy jiite wàllu soppe yépp ñu ngi leen di siyaare, muy góor di jigéen di mag di ndaw, bokk yi déglu ak a bégee itam foofu waaye mën a nekk biir réew biti réew, ku tudd sa tur ak ku tudd ñoo ngi lay balu àq, ndax dafa mel ne gaaw bi mooy gaaw bi mujj ci sunu émission ak yéen ci koor gi. Ñun ñaan Yàlla fekk koy déwéni déwéni déwén te bu gën a mujj ñëw rek dàq ëpp njariñ ñun àdduna ak alaaxira. Yéen ñiy dégloot mu demee noonu ci yéen. Yàlla mi dogal, Yàlla dogal ci ñun ñu fekke lu baree baree bare ca ànd ak ngërëm lu set lu sell. Mu mel ne tey dañuy ñëw ak yéen seen émission ëttu Baye Cheikh, ginnaaw boo xamante ne laaj nañ Salimto ba mu ñëw, bu gënee bir mun delsee émission bi kañ koy tudde mooy lu seen sun xel jëkk a dem rek, tuddee guñ ko kenn, waaye bu ñu jàkkaarloo waatee yéen daal, bu ñu muuree rido bi ba muri ko, bu ñu jàkkaarloo ak yéen ñiy déggit, buñ déggaate suñ kàddu bala ñuy laajat xalam dinañ leen wax tur wa. Kon nga andil ma xalam.
Amal naa ni nag waa xam ni janloo ni tey mbaña boyal nañu nag woowey boole ko Sëriñ Tuuba. Amal naa ni nag waa xam ni janloo ni tey mbaña boyal nañu nag woowey mu janloo Sëriñ Tuuba. Muhammadu al Muxtaar billahi waxda woo aliyo salaam man bi xaat ma lax we salim to turaat ma tijaali rabbi babulay lam yaaku murtaja.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall moo féete xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM, mu nekk fii ci Mbàkke Bawol, tabla caabi 88.5, 88.5 mooy fi ngeen nu mën a jàppe, mooy fréquence bi. Mbokk yi, ni leen ko waxee, seen émission tey nii lay tëddee, incha allah. Nu fas yéene ànd ak yéen lenn ci ay cax lay doon, incha allah. Dinañ ànd ak yéen itam ci li nga xamante ne mooy ay laaj, waaye dañuy jëkk xamal leen ne émission bi ki ñu koy tudde mooy auditeur bi di Modou Lay, ndax ci laa jëkk yam sama xel dem ci.
Njakalak moo tekki woon sama taxawa, dafa mel ne sëñ Fallou Modou Lay Njakalak moo tekki woon cax lu ma caxoon bu yàgg, cax ko ba tàyyi kenn mënu koo tekki, ma di ko fàttaliwaat. Kon bi ma seetee moom laa jëkk a yem ci moom, sama xel jëkk a dem ci moom, ca dama ne lu sama xel jëkk a dem rek loolu laa koy tudde. Kon képp ku tudd Moodu tey bokk nga ci turandoo émission bi, ngeen déglu émission bi nag incha allah dina alaa daw me. Ak ku sant layit yaa nga ca biir, wala nga am mbokk mu ko sant, wala nga am mbokk mu tudd Moodu yaa nga ca biir. Kon na ngeen ko jàppale, ndax waajee su ko xameesul mi ngi koy dégg, xameesul tukki na, xameesul tukkiwul. Waaye ñim bokkal tur du tur ñuy tudd Moodu ak ñim bokkal sant ña sant lay ak ña ca am xarit, kon yéena moom émission bi tey yéen lañ ko tudde. Mi ëttu Baay Seex bi di bi mujj ci weeru koor 2023 1444, ëttu Baay Seex. Kon nu bàyyi ci xel bu baax a baax, de laaj itam ngeen bàyyi ci xel képp koo xamante ne tekki nga cax yi ñu fi caxoon mu jaar fi te jafee tekki lool, may laaj ba xam seeni xel a ngi ci wala déet. Danañ ci ñëw ak yéen. Baax na. Kon am na koo xamante ne daa waxoon ne baay ñaata at nga am, mu ne ko demal ci néeg bi, loo fa fekk ci der rek nu mu toll sama weer wu ba ma juddoon ba mu delsee ci lañ ma rayal gàtt booba, muy am kuuy walam xaaf nu mu toll rek mu dem fekk fa fukki der, baayam na ko loolu laa am ci at. Jaar na fi, jaarate fi, jaarate fi, tekki ko di jafe lool. Kon ku ko tekki tey di nga bokk ci ñi may bind, ni ma waxee sëñ Moodu moomu muy sëñ Moodu lay, di nga am jagle gun la jagleel, yooyu dañ koy fexe. Ma caxoon feetam ay picc ak pitax ak kinaara, ma ne leen dama lay jox 100 nga dem ci marché bi jëndal ma picc, kinaara, pitax. 100 bi jeex, ma am ca picc, kinaara, pitax, mu yem ci 100 bakkan yooyu yëpp boo leen boolee muy 100, 100 bet yem ci kepp. Ma ne la woon ni nga koy séddalee mooy jënd bi kinaara 5 dërëm lay jar, picc 40 picc mooy jar dërëm, 40 picc moom ngay jaay mooy jar benn dërëm, pitax mennam pitax dërëm la. Waaye boo jëndee daal la lépp pitax ak bu ma wàññee picc, wàññi pitax, wàññi kinaara daal dinaa am 100 bakkan rek. 100 dërëm yi dem la jeex yam ca kepp. Loolu cax naa ko fi caxate fi muy lu ruqe. Kon bëgg naa ko dugg tekki ko, ma am lu ma la defal ber la fee, am yu may waajal ci ñoom ci ay sargal, ñoom ñi tekki loolu nga xamante ne dañuy doon ay auditeurs yooyu dañ am lu leen jagleel ci fidèle, maanaam ci ak farlu ak jàpp li ñuy wax, dañ leen cee jiital, ndax ñiy jàpp li ñuy wax muy njëriñ yooyu mu bañ a réer moom lañ ci bëgg, ndax damay aji kuy fàtte fu ma toll. Kon bëgg naa li may wax bu ma dikkalee ba ma wax ko am ñu ko jàpp bañ koo fàtte, ndax nu bañ koo mujjee mu réer. Kon ngeen jàpp ci. Léegi nag bu ko defee ma andi leen seen caxu tey, gémmiñ ci biir gémmiñ, ñeenti nopp, juróom-ñaari tànk, bokk na ci seen caxu tey. Gémmiñ ci biir gémmiñ, ñeenti noppi, juróom-ñaari tànk, ngeen bàyyi ko, bokk na ci seen caxu tey. Gémmiñ ci biir gémmiñ, ñeenti nopp, juróom-ñaari tànk, kon ngeen jàpp ko. Añul ma xaram.
Na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kiy wuutaas mi. Ba yonen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot ki lay wuutaas mi. Ba yonen demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu kay neex Mu falas ruyi kile wutasimi. Kono baabi tirin sadi kusotet xiwalo faay rafiqun nabiyul moom tabaqaran bawo salim to turar ma tijali rabbi wa babulay lam yakum murtaja. Amal naa ñu nag waa xam ni janloo ñu tey mbañam boyal naa ñu nag woowey boole ko Sëriñ Tuuba. Amal naa ñu nag waa xam ni janloo ni tey mbañam boyal naa ñu nag woowey mu janloo Sëriñ Tuuba. Muhammadu al Muxtaar billahi waxda woo aliyo salaam man bi xaat ma lax we salim to turaat ma tijaali rabbi babulay lam yaaku murtaja. Kuna ma bagoon Seex Bamba teew koor mu léegi la xanaa kaani doom ba tax ñamalam di Mustafa salim to.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall moo ne ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak seen rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tablo caabi. Émission ëttu Baye Cheikh ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fallou noo ko boo ko bëgg. Mbokk yi, dégg ngeen seen laaj bi, ma ne leen damay fàttali gone gi waxoon baayam ñaata at nga am, mu ne ko demal ci néeg bi, néeg bu ndaw bi, loo fa fekk ciy der at yi toll noonu laa am, ndax sama weer wi ma judd woon bu delsee ci lañ may reyal ab gàtt. Mu fekk fa ku fukki der, kon ñaata at la baayam war a am? Jaar na fi, jaarate fi, jaarate fi, bu fi masaa jaarit tekki ko da daan jafe. Loolu tax mandiwaat ko, képp ku woote tekki ko am na fun lay bind. E ñu mel noonu daa am ñu leen di noteel. Ba tey itam ma waxoon ne leen cax naa leen gémmiñ ci biir gémmiñ, ñeenti nopp, juróom-ñaari tànk. Mooy lan? Kon ñu bàyyi ci xel. Dafa mel ne nag dañuy ñëw ak yéen tey ni ko maam yi daan defee bu ñu reeree ba noppi dajale xale yi léeboon luppeen. Tey damay ñëw ak yéen ci léeboon luppeen. Amoon na fi daana am. Kon mbokk yi, lépp daa bokk ci li nga xamante ne dañ ci daan daas xelum gone, di ko ci natt itam ginnaaw buñ ko weesoo. Ñu léeb léeb bi, gone gi waññi ko waat jàpp ko di ko léebal ay moroomam, ñu xam fa xel ya toll. Waaye léeb bi itam day andi ak xamle aku méngale ci nit ki Ki mu war a doon ak li mu war a doon ak ñam war a àndal ak ñam fa war a dégg ak nu mu war a doxale lépp àdduna ba ci alaaxira, lépp lépp da koy indi. Lépp gone lañ ko daan defe, waaye dana fàttali mag, dina jàngal mag. Bukki laa leen di andil ak lëg, waaye dafay mel ne damay siyaare rek ñenn dooga andi léeb bi. Soxna bu sa gay nekk ca marché Maam Binta Daar Minam de aku njabootam. Soxna Mati Gay aku njabootam ca Lansar Tuuba are sumpuga ak yaayam soxna Cekka Faal ak rakkam soxna Mati mu ndaw ak sunu nijaay Seex Njaay ak sunu nijaay Àlla ak njaboot ga gépp, sëñ Góora, sëñ Iba Njaay, ñu ngi leen di siyaar yéen ñépp. Di beralub siyaar itam Cheikh Abdou Gaye suñu doom ak waajuram sëñ Modou Gaye Kana, di leen ñaanal jàmm. Sëriñ Daam Gaye ca Gede, di leen ñaanal jàmm. Ak ki nga xamante ne mooy soxna Nday Gay ca Mesere ak soxna Nday Gay ca Dakaaru, di leen siyaare. Soxna Xadi Gay ca wetu rajob sëñ Cheikh Aliou, muy rajob jant bi foofa ca wetu pulaaye soxna may yoonu Tindoodi, ak sëriñ Malick Dieng borom këram, di leen ñaanal jàmm. Ak soxna Xadi Gay ak soxna Xadi Gay, di leen ñaanal jàmm. Waa Jannatu Mahwa ak jàkkay muuma ñuy samay mbokki bopp, di baral siyaar soxna Nguy Gay, soxna Fatma Gay, ñu koy wax Nguy Gay, mu nekk fii ci Daaru Tanzil, di jaaykatu tiise, di mbokk, di rakk, di xarit, di am di jàmm, di ku bëgg lu baax nag te bëggal ko ak njabootam. Lu baax rek ci lay dox nag, maanaam lislaam moom moo ko neex. Kon soxna Nguy ñu ngi koy siyaare ak dëkkandoom yépp, sëñ Cheikh Diop ak dëkkandoom soxna Jaar Aan ak naar ba Jaañ, soxna Jaañ. Mbokk yi, may siyaare kippaango njabootu maam ma sey gay muy ngayen famille ñépp gi ne Touba ak gi nekk Ndakaaru, bawuma kenn. Sëriñ Maam Balla ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal wér ak wérle. Soxna mi ndaw ñu ngi koy siyaare sëriñ bi wàcc liggéey, di ko ko jaal, di ñaan Yàlla xare ko àjjana. Mboolem way dawlu itam ñu ñaan Yàlla xare leen àjjana. Ñi ne ci kaso it saa borom génne leen fa ak jàmm ca muy seen nattu àdduna ak alaaxira, dootuñu am jafe-jafe ci àdduna wala alaaxira, ndax ñii dañ leen a tooñ, ñii dañoo tooñ, waaye ñépp Yàlla nañ mucc. Mbokk nuy siyaare kullu ku nekk Daaru Tanzil ak Daaru Minam 1 ak 2, di siyaare Madiyaana 3 1 ba 6, di leen ñaanal jàmm ñoom ñépp. Njabootug Baay Bada Jóob, soxna Màggat Fall na ca kanam ak soxna Absa Fall, Absa Njaay ak sëñ Modou Kan, soxna Adama, ma teg siyaar bi ci seen loxo, ñu yóbbaale njaboot gépp. Di siyaare sama soxna su mucc ayib, soxna Ndey Njaay, baax ci man lool, dégg ndigal, yaru teey kaar, macha Allah, ñépp bëgg ko nag, saa borom jagleel ma ko. Baax ci man lool, gën ci man lool, bëggul ma mar, bëggul ma xiif. Kon ginnaaw numéro bi mooy bi mujj ci weer wu tedd yi, maa ngi ko ci ñaanal jàmm ak xéewal, Yàlla na ko jig.
Ak rakkam soxna màggat ba di sama njaareen mooy ñaar ma koy ñaanal moom itam defaragu weesoo yàqu ak fameem. Moom itam noonu la ma ko sama borom tànnale. Ci ndigal lay dox, bëggut lu ma naqari, lu mu xam ne bëgg naa ko bala ma ko wax mu fab ko teg. Mësuma ko ne bàyyil dara, te lu ma ko ne def ko dina ko def. Soxlaalu ma dara lu dul ngërëm, moom rek la ittewoo ci man, wax na ma ko ngërëm rek la ittewoo ci man. Ca nee na man noo xamante ne mën naa ko naa amee waxe ma ko ne ndax say bëgg-bëgg bu ma ko xamee dinaa ca taxaw, bu amul it dinaa yéene lu ko ëpp, te lu ma ca man danaa ko def. Kon moom it maa ngi koy ñaanal te sàkku ngeen ñaanaleel ma ko. Saa borom loolu mu sàkku ci moom Yàlla may ko ko, ndax moom ma ko wax te loolu la sàkku te mu ngi koy jëfe. Kon soxna màggat ba jërëjëf ak say bokk, Yàlla na ñëpp am jàmmi àddina ak alaaxira. Kon nga jël ma xalam ñu dugg ci léeb bi.
Abaatib til Muxtaar rowan maa ino badaraay borom wax def ni man mu jarro asaba rasulullahi ani xadimu muy balakum bilaawo yaxlaawo yeglaw. Bu dem xaar yaa laale waa njool Makka muy nelaw ba tax noon balaal saab tànko ngir soppaasimi. Ababakar Sadiq ni may taaw di ngembalam gannaaw Yàlla maam leen Makka. Amar jóg ni maa toj tax yaa maa nodduloo Bilaal gannaaw Yàlla maa tax Makka gëm gat jaasimi. Usmaan jóg ni maay nooray ni maay denc ñaar.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall ci xarala gi, yéen a ngi ànd ak rajo Bawol Média FM nekk ci Mbàkke Bawol tabla caabi, émission ëttu Baay Seex, ñu tudde ko tey jii sëñ Modou Lay Njakal ak Mbàkke, di ko ñaanal jàmm. Ak ku tudd Modou yaa nga ci biir, ku sant Lay yaa nga ci biir, yàq say bokk. Kon na ngeen ko jàppale, ndax li tubaab di wax surprise la, loo xam ne dana kët na jonn. Dama ne bu ma toogee rek ku sama xel njëkk a dem rek ma xool rek gis turam. Su wet li ko waral mooy dafa tekki woon cax woowu, dafa réeroon, duggoon tekk ko ci 88 628 19 05. Kon ku bëgg a bokk ci waxtaan wi da ngay jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Crédit nag lay doon, du doon buñaa, du doon bonus. Mbaa nga def 88 628 81 08, 88 628 81 08. Rajo Baol Média FM ci waxtaan wi Baye Cheikh bëgg Fàllu, noo ko boo ko bëgg, noo ko boo ko bëgg, andil ma xaral.
Na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kiy wutaasimi. Ma yonen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot ki lay wutaasimi. Ma yonen demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu kay neex mu fallas lu yi ki lay wutaasimi.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall moo ne ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol tabla caabi, émission ëttu Baay Seex. Ma wax leen nekkoon gémmiñ ci biir gémmiñ, ñeent nopp juróom-ñaari tànk mooy cax wi. Ak itam gone gi nga xamante ne daa laaj baayam ñaata at la am, mu ne ko der yooyu ci biir néeg bi nu mu toll ni la sama at toll, ndax saa yu sama weer wa ma juddoo dellusi dañ ma ciy reyal ab gàtt, mu seet ko muy 10 der, kon baayam ñaata at la war a am. Loolu bokk na ci laaj yi. Ak itam nga jënd ci 100 dërëm yu ma la jox, nga jënd ca am pitax, jënd ca kanaara, jënd ca Picc lépp doon 100 100 bakkan, ñu gis ci ñetti wirgo yooyu, 100 bi jeex. Pitax 3 dërëm lay jar, 40 picc dërëm, genn kinaara juróom, genn kinaara juróom, 40 picc dërëm, mennum pitax 3 dërëm, genn kinaara juróom, 40 picc dërëm, mennum pitax 3 dërëm. Nga jënd 100 bi jeex, nga am 100 bakkan, ñu wàññi ko, ñu ràññi ko, xool ca gis ca pitax, kanaara, picc. Yooyu bokk na ci ku ko tekki, ndax jaar na fi, jaarate fi, jaarate fi. Ku woote ci 88 628 19 05 tekki ko, te am loo xamante ne moom lañ ciy waajal, teg ko ne bind la bo teg na la niñ bindee Sëriñ Moodu mii, Sëriñ Moodu lay mii moom bind nañ ko teg ko, ndax ci lu mel loolu lañ ko bindee. Ma cax leen gémmiñ ci biir gémmiñ, ñeenti nopp, juróom-ñaar tànk mooy cax wi. Dina andi yeneen cax buñ tekkee wenn woowu. Bukki la woon ak lëg. Cax la, xaw ma ni moo maanaa cax la sax, léeb la. Ñu ne gaynde ak bukki léeb la. Ñu ne bukki ak soxna sa léeb la. Waaye bukki ak lépp moo ëpp ci luñ daan wax. Kon léeb yi tey bi ma leen di indil mooy bukki ak bëy. Bu ko defee ngeen bàyyi ci xel bu baax. Léeb bi ci biir dafa mel ne dana am lu mu tënk ci wolof. 88 628 19 05, mbokk, bisimilah. Kooku dem na, waaye nag keneen def ni moom rek. Bu ma tàmbalee léeb wéetam, lu tee ku bëgg a dugg mën ngaa dugg. Bu ko defee bu noppee dañuy wéyal léeb bi. Kon bukki dafa xëy diira bu bésam neex lool, mu lekk ba suur, naan ba màndi, xalangu, fecc, dakk see, daat ne lii moom sama liggéeyub ndey la. Fekk lëg a ngi làng ak moom. Lëg ne ko: "Sa liggéeyub ndey nga ni?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waaye Yàlla ci le?" Mu ne ko: "Ah, laa ilaaha illallaah, Yàlla lan? Lii kay moom sama ndey ma ko defal, du Yàlla. Sama ndey ma ko liggéeyal, man dama liggéey ndey nuru ma ak yow. Ba nga xëyee ba léegi leer na ma ne danga ne këm ndékki woo, danga ne ngam." Maanaam ñàkk añ mooy diñe, ñàkk reer mooy fande, waaye ñàkk ndékki mooy ngam. Kon fàllu Yàlla boo xëyee na ngam, ab faaleen bu xëyee na ngam du wóor. Kon ñu bàyyi ci xel. Mbokk yi, Yàlla mi dara te wut def na bukki mu dem ci génn dédd gu yaatu, lekk ba suur, nelaw dikkal ko muy nelaw. Yàlla xiinal na ko fa xiin wu mag, xiin wa di xiin di dajale rek. Bëy nag xam nga ne ab taw rek la ragal, bëy moom ndox la ragal. Fekk bëy daa sore woon ba muy fori. Bëy sore woon na ba muy fori. Te bëy bi ngi ànd ak ay doomam ak soxnaam. Ñoom ñépp daal nekk nañ 20 doom ak mook soxnaam. Bi ñuy dem ba yàgg ñu jort ne xiin wi day bëgg a sàqi, ndax gis na as ngelaw. Mu ne ko nañ seet fu ñu seelu, ndax mel na ne taw bii de dina bari, te bu baree dara du nu jar. Ñu xool gis genn pax gu mag gu rëy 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 ak kàmb. Mu ne ko: "Ah, Moom soxna si nijaay de xanaa mën nañoo seelu fii taw bi. Mu ne ko waaw, ñu daal dugg ca biir. Ba ñu duggee ca biir de xaaru taw sewet, ñu dellu ca seeni gétt. Waaye wolof day lépp ne jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Sëñ Fàllu nga nil ma xalam, ñu doog a dellu ci jaam ak pexeem.
Rasul buñ ko doon nante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa si mi. Ngir abi taalibay saabaay Abdoulaye jur nabi tanoo bokk maam Abdul Manaaf jàddaay. Rasul buñ ko dee doon nante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa si mi. Bintoo jóg ni mboolem saaba dem leen ca naaj wa toog ma ñëw toog ci kër gi wax le kii wutaasi mi. Ñi ma yónneen demee ba tey ku yodun bi ci loxoom bu koy neex mu fallas ruuyi kile wutaasi mi. Na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kii.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall ci xarala gi. Yéen i nga ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tabla caabi. Seen émission ëttu Baye Cheikh ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fàllu noo ko boo ko bëgg. Muy am samedi ak dimanche. E ginnaaw boo xamante ne 22 heures la ci koor gi, waaye bu ñu waree jàmm 21 heures lay doon ak 20 heures. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm yéen ñiy déglu ñépp, rawatina ñi nga xamante ne léeg-léeg sunu kàddu jàdd mu naqari leen ndax lañuy ay soppe te kuy wax ku nekk yaay juum. Mbokk yi, ñuy siyaare baay ba sekk di kilifa gu mag fii ci rajo bi, Seydina Ousmane Sourang di kilifa moom itam ustaas la nekk fii, di siyaare Fatma mu ngi doon def fii émission ndeysaan, di siyaare jama, di leen ñaanal jàmm ñoom ñépp, rawatina sama xarit sama séeri muy xuja ak xaritam ki nga xamante ne mooy ñaaxirañ loo Mor Nokkos Modou Bale ak Mor, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare, di siyaare waa Daaru Salaam yëpp. Bàyyi Ngom wuude ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm, di sunu bàyyi di sunu xarit, di leen ñaanal jàmm. Soxna na koy ñaan ak soxna Lobe seen, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Soxna Lawbe Diop, soxna Ami Diop, di leen ñaanal jàmm. Kon mu mel ne 88 628 19 05 ci ngeen di jaar. Ma ne leen képp koo xamante ne tekki nga li nga xamante ne mooy cax wi gone gi ne woon bàyyi ñaata at nga am, mu ne ko xoolal der yi ci néeg bi nu mu toll ni la sama at toll. Yàlla dogal mu fekk fa fukki dara. Bàyyam ne ko saa yi sama weer bi ma juddu woon del seet ci laa rey, ci lañ ma reylu gàtt. Kon loolu laa am ci ay at. Mu fekk fa fukki der, ñu ne kon baayam ñaata at la war a am. Loolu mooy cax wi, ku ko ceqi am na lu ci war ak luñ ci warloo. Muy sunu mbiri bopp niñ defal Sëriñ Moodu lay Njakal ak Mbàkke mi ñu tuddee émission tey bi. Yu mel noonu da ngeen ko ci am ak yeneen, ndax moo fi tekki woon sama Pitax yi nga xamante ne daa am ñu ne ci kaw, am ñu ne ci suuf. Ma ne woon ñaata pitax la war a doon, ndax ab lim bi ne ci kaw bu mel ne jógee ci kaw wàcc ci suuf, yi ci kaw yi ci suuf ñett ci leen. Bu fekkee mel daa jóge ci suuf dem ci kaw, ñu tolloo lim bi ñaata la moo ko tekki woon. Kon loolu tax ma jagleel ko bés bi tey. Kon ñu dikk ak yéen ci lëg ak bukki. Lëg nee na bukki Yàlla, bukki ne ko sama liggéeyum ndey la. Kon liggéeyum ndey dafa mel ne mooy wëppoo bi tey, muy thème bi. Bi Yàlla dogalee mu xiin bëy di làqu mook jabaram, làqu ci kàmb gu mag, waaye jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, Yàlla dogal na ñu fas yéene faa seelu taw bi ñu gis ne mi ngi waaj a ñëw. Dañ ko yaakaar, waaye fa ñu dal ndeke mi ngi mel ne ku dël ku tëb joggi ciw xal. Ca wolof njaay dana ku tëb ca péere ciw xal dese nga wareen tëbin. Ndeke baat boobu nuy wax ku tëb ca péeru ci aw xal, ku tëb ca péeru ci xal dese nga weneen tëbin, loola moom mooy li nga xamante ne moo ca xew. Soxna Nogay ñaan, jërëjëf, ñu ngi koy siyaare. Jërëjëf soxna Lawbe, jërëjëf soxna Ndey, di leen ñaanal jàmm. Labe seen ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal jàmm moom itam. Mbaay Ngoom wude ñu ngi koy siyaare. Naka noonu waaskati jën yépp ma teg ko ci loxol soxna Adama sama goro Aram, maa ngi koy siyaare. Jaaykati jën yépp ma siyaare leen, teg ko ci loxob soxna As Baaxum di doomi sëriñ Mor Faasa Baaxum, di siyaare Mor Mbay Siise ci Ndindi ak saa Ndindi ca Ndindi. Mor Mbay Siise muy Mor Tambedu, di ko ñaanal jàmm, ma nga dëkk ba cosaanoo Kewre Tambedu ak Daam Tambedu, samay jarbaat lañ, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, wolof dane ku tëb ca peelu ci xal dese nga weneen tëbin. 88 628 19 05. May siyaare Sëriñ Fàllu nekk foofu ci kër sëñ Mor Seck jaalibatul maraaxib bi, di ko ñaanal jàmm ak njabootu sëñ Mor Seck jaalibatu yépp. Di ñaanal maam Jaara Njaay, doonoon ko fonkoon sëñ Mor Seck, Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Mu doonoon ku fonk xasida sëñ Tuubaa yi, ba doon ko wutal dajalal ay xasida sax. Kon sant Yàlla foofu am na fi. Mbokk yi, 88 628 19 05, muy ñaari 8 ab 6 akub 2 akub 8 ab 1 akub 9 ab 0 akub 5. Ku tëb ca pelu ci xal dese nga weneen tëbit, njabootug béy gaa nga ca kàmb ga, ndekete foofa mooy néeg bukki. Bi ngelaw si sàqee, bukki ne naa dem ca sama néeg ba balaa taw. Egsi rek gis ba yi la weet weret ci biir néeg bi, mu ne waaw, ay waay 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 waay, lii du muut muutaake la, lii du muut muutaake la, lii du muut muutaake la. Mi ngi wax ne lii du muur muuraake la. Nag naan ma du sa liggéeyum ndey, man sama ndey moo liggéey, waxoon naa ko sama liggéeyum ndey jeexagut, maa ngi lekk ba ne kut kut tiiral wàccoo ma gënal Seex ma dikkaat fi fekk fi lu mat 100 bay te 20 bay la ak ñaar rek, waaye bég na. Lay lay la laa man de xamoo fu ma war a tàmbalee rey ak fu may war a noppee rey. 88 628 19 05, kooku na ci jaaraat rek. Boo amee 20 di nga woote, boo amee 50 di nga woote, boo amee 100 di nga woote. Kum neex joxe cax, kum neex tekki cax. Yi ma fi laaj ne ku ko joxe am na fuñ lay bind ber la fa, am yuñ ci warloo incha allah bu jamono soppi ko ak jamono yuñ toll. Ndax it ki la safoo danga koy faale.
Bi mu demee noonu, Yàlla dogal na bukki wax loolu, bàkku kañ ndeyam ne ndeyam moo ko may lii, waaye du Yàlla, liggéeyum ndeyam la. Nu mu def daal di ne béy moom lu la andi fii? Mu ne ko ma ne damay seerub taw. Mu ne ko xam ma bu doon da ngay aji Màkka de egsi nga ci kaaba gi. Béy ne ko waaw, jaam de pexe la am, Yàlla ak dogalam. Su doon sama dogala day du demee nii, waaye dogaluma, Yàllaay dogal, moo dogal ma dajeeg yow. Lu mu dogal ci man neex na ma. Mu ne ko loolu daal yaa fi nekk, kon bu la Yàlla mën a musal na la musal. Comme nee nga Yàlla mënoo mën a yow yaa ma mën a musal, ndax man fi mu ne lekk naa ba ne kutt ko tiiral, soxla ma dara, feek 10 fan duma soxla ak lekk. 88 628 19 05. Waa dafa mel ne day ñooñu ku ci ne yurub rek danaan kuuc, xamoon nag lu sabab loolu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ku baax kooku? Mel na ne réseau bi mooy bang bangi, waaye ñu ngi koy jégglu, ñu ngi koy jégglu. Na jaaraat ci 88 628 19 05. Xam naa bu nuyoote rek na joxe turam ndeysaan, ndax am na yéene lool. Mi ngi dugg di dëpp rek boo ñetteelu yoonam. Kon andil ma xalam.
Bilaay waxta woo aliyo salaaman man bi xaat ma lax ya salim to turaat ma tijaali rabbi wa baabulay lam yaaku murtaja.
88 628 19 05 mbokk bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Cheikh Ridial.
Seck Ridial ku baax kooku?
Te Modou Lay la, Modou Lay.
Ah, Sëriñ Modou Lay.
Ah, lii surprise la de.
Ah, surprise la kay.
Waaw, yaakaar gu ko.
Man daal lu ma jëkkoon a yem.
Ah.
Sama xel bu demoon ci Mbàkke Tuubaa ma ne tuddee naa ko Mbàkke Tuubaa yi.
Waaw, surprise la kay.
Waaw, waaye daa fekk na jamono yi ma bindoon saw tur fee. Ngir bëgg laa siyaare siyaare beral. Farma carnet bi rek yem ci.
Ndeysaan, waaw, Yàlla loolu Yàlla dogal.
Jërëjëf.
Maa ngi ziar sëñ Cheikh Fatim moom.
Ndeysaan.
Ak Baye Maam Góor Ba. Ak moom, waaw. Sëñ Bay Joon. Ñu leen di siyaare bu baax.
Noonu ko saalika.
Ay alhamdulilah, damaa ne maanaam nit ñi bu ñu jegee ay gétt rek bu yàggee dañ nuru ay jur. Waaw.
Dëgg la.
Bu lay wax la. Suñu jegee gént wala ñu bokk teen ñu ñu naanale. Bu yàggee seeni gétt day nuru.
Ak ay dëgg.
Waaw.
Loola kon moo tax.
Waaw, loolu la, loolu la.
Ah kañ.
Waaw, loolu cax boobu muus muy naan ci muy lekk ci cin la.
Muus muy lekk ci cin.
Waaw.
Muy caxwan.
Mooy gémmiñ ci biir gémmiñ bi.
Ah.
Waaw.
Yeggale ko.
Ñett cin li ñetti cin li ñetti tànk la am, muus mi ñeenti tànk. Muy juróom ñaari tànk.
Waaw.
Gémmiñu cin gi ak gémmiñu muus mi.
Waaw.
Muy ñaari gémmiñ.
Wax dëgg de.
Ñaari noppi cin li ak ñaari noppi yi.
Muy ñeenti nopp.
Muy ñeenti nopp, waaw, loolu rek la.
Juróom-ñaari tànk.
Waaw.
Dëgg la.
Ñett, waaw.
Jërëjëf sëñ Modou Lay.
Di ci nuyu ñëpp rek, waa Kër Ridial yëpp.
Yow day yaa def ni bàyyi ma la defoon bàyyi sama baay bee bàyyi fay bi ma tudde woon émission.
Ah.
Ma tudde ko émission mu tekki cax yëpp. Moo ko jëkk a def, yaa ko ñaareel.
Waaw, li ci kanam rek xam naa ne am na yeneen sax yu ma yor yu xaw a niroog picc yooyu.
Baax na, léegi da ngay jël sama numéro bu ko defee.
Waaw.
Léeg-léeg nga badd ma yenn ndéggat rek bu ko defee.
Man bu kii mën naa la koo badd kay, moom sëñ bii boobu ñoo niroo.
Waaw.
Ak yeneen sax yu gën a garaaw.
Yow daal lee ma badd rek ay ndéggat.
Waaw, moo yore sa numéro rek.
Waaw. 77.
Waaw.
321.
Waaw.
06.
Waaw.
42.
42.
321 06 42.
Waaw, man 526 00 40.
Yow boo ma baddee ndéggat gi rek, boo ma baddee rek.
Incha allah nga jël ko, waaw.
Waaw, dina ca mën a nekkaale.
Ok, dana ci nekk.
Bu ko defee moom mooy numéro WhatsApp bi.
Ok, waaw.
Bu ko defee bu koy déggit ku ci am lu mu war a joxe rek joxe turam joxe ke bu deew caxam mu cax ko cef cekki tekki ba.
Waaw, am waaw. Am na ci ma ci yor yu bari de, bu soobee Yàlla dina am.
Incha Allah.
Wala dégg bu soobee Yàlla.
Ak sa.
Maa ngi nuyu ñëpp ba ci kanam rek.
Macha Allah.
Danañ dugg.
Jërëjëf, kooku mooy Serigne Modou Leye, moom lañu tuddee émission tey bi, muy koo xamante ne def na lu am solo. Kon nga andil ma xalam.
Ñi ba yónneen demee ba tey ku yóbbin bi ci loxoom bu koy neex mu falas ruy kile wutaasimi. Na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kii wutaasimi. Ba yónneen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot kile wutaasimi. Ba yónneen demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu koy neex mu falas ruy kile wutaasimi. Kon abaabi kirin sadiq xusatet xiwalo faay rafiqun nabiyul moos tabaqaaran bawo salimto turaar ma tijaali rabbi wa baabu lay lam yaku murtaja.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall mi nekk ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Bawol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol, tableau caabi, fréquence bi 88.5, muy 88.5. Seen jataayu tey ëttu Baay Seex ñu ngi ko tuddee Sëriñ Modou Lay Mbàkke Njakala, di tudd boo xamante ne dañoo jëkk ba toog rek tudde ko ko, moo woote woon noonu. Cax wiñ joxe woon muy gémmiñ ci biir gémmiñ, ñeent nopp, juróom-ñaar tànk, tekki na ko, mooy muus muy lekk ci cin. Kon loolu moo doonoon cax wi. May laaj ñi ma ko waxe woon itam, xale bu góor bi ne woon bàyyi ñaata nga am ci at, mu ne ko dugal ci néeg bi, néeg bu ndaw bi, loo fa fekk ci der rek at yi toll noonu laa am. Mu dem fekk fa 10 der, mu ne ko der bu nekk nag weer wa ma juddoo ba mu delsee ci lañ ma ko reyal ab gàtt ba mu mat. Loolu laa am ci at, muy 10 der. Gone gi jaaxle lool. Loolu cax naa ko fi, caxati ko fi, laaj naa ko fi, laajati fi, muy ay histoire yoo xam ne yu mat a denc la. Ndax ginnaaw ñun day am loo xam ne dañ koy fàtte, dañoo toll ci Yàlla na toll nuy fàtte, ñu bëgg li ñu xam ak li ñeneen ñi xam ñu leen koy jox, ngeen di ko jàpp, ndax ñu bañ koo mujjee mu réer, ndax wóorut. Mbokk yi, ñu nga woon ca diggante bukki ak bëy. Lëg nee na ko woon Yàlla la jox sa regaay bi, xañ ma sabab regaay, ma xiif tey. Bukki ne ko sama ndey ko liggéey, Yàlla defaluma ko. Bi mu dikkee yam ci bëyit, bëy ne ko lu dul Yàlla neen la, féeteeg Yàlla. Mu daat ne bëy manoon nga maa ñaan ma jéggal la, waaye ginnaaw nee nga Yàlla na la Yàlla musal bu la mënee musal. Bi ko bukki waxee loolu, bëy tàmbalee di bàkku ba mu yàgg mu ne bukk, maanaam bëy sax, bukki tàmbalee bàkku ba yàgg mu ne bëy ñoo daan xamal, mu ne xamala yaa ngeeg sa ñamu ak sab sikkim bi noonu noos. Li ma bëgg mooy bala ma tàmbalee lekk, xaw ma ci mag lay tàmbalee, xaw ma ci ndaw, dama bëgg ma way samay way nga awuma. Béy na ko acca, man day bisub dee bu ñëwee ku deewul doo gor, man de tiituma dara, Yàlla laa àndal. Waaw, ndax bu ma demee bay dikk béy moos buy dox ba dugg ci néegu bukki, bu dee daa war a xam ne daa war a dee. Da ngay yolomu làmmiñ ma awma rek, man naam sax bu aw bi neexee ma dégg ma jégal la. Daal di jël mbalaan am mbàjj mu mag sàngoo ko, dem ba ca jëleg lal ba nag mu sàngu nag wan leen ginnaaw naa aw nag.
Béy ne ko acca loo woy dinaa ko awu. Lu asamaan taw rek suuf mën na koo dékku. Da ngay yolam ne làmmiñ boo mënee woy dinaa ko xam. Yow koy woyal rek na jaay bukki. Mu daa tàmbali. Mar sama mën na rëbb, mar sama mën na rëbb, bu rëbbee néegam rëbb, bu rëbbul néegam rëbb. Aca awul. Béy ne ko dee leen génn ñaar ñaar, dee leen génn ñaar ñaar, dee leen génn ñaar ñaar, dee leen génn ñaar ñaar. Waaw yow foo jànge way sa mat mu neex mi? Ah, yow mi nar nga am saas kat. Waaye kon day yomb. Aw woyal ma xam danga koo tand wala déet. Bëy ya tàmbalee génn ñaar ñaar. Xam nga buñ foxandoo rek bu bur wi amee bukki da koy dégg daal di jóg te naagu na fi mu ne bëy yi di génn par ñaar rek. Mu daal tàmbalee wayaat. Mar sama mana rëbb, mar sama mana rëbb, bu rëbbee néegam rëbb, bu rëbbul néegam rëbb. Bëy daal ne ko dee leen génn ñaar ñaar, dee leen génn ñaar ñaar, dee leen génn ñaar ñaar, dee leen génn ñaar ñaar. Majj mi de moom tandut way wi, wayu foo jàngee way li ngay aw sax dafa neex. Laay lay la ku ma jàngal way? Baay Taala Jaañ ca marché Maam Binta ma jàngal way. Oh, Baay Taala Jaañ war naa koo seeti. Waaw, kon daal danaa woyaat nga xool ma xam nag ni nga ko mënaatam déet. Bu ne ñetti yoon nag ma xam ne tànnoo ko. Mar samba mana rëbb, mar samba mana rëbb, bu rëbbee néegam rëbb, bu rëbbul néegam rëbb. Aca awul laa wax, bu ma fontoo nag. Bay ne ko damay aw ba mu neex. Man mën na maa mbaar, mën naa njolli, mën naa mbëpp. Mu ne ko man mi man ba fa fang man njololol nga may wax loolu, man maay géwélu bukki yi. Ma fontoo nga may jaay rëy lamiñ bu ma tax a jóg. Yow bëggoon naa laa jéggal sax waaye banaa ko ndax dangaa rataxul lamiñ. Fekk bëy yoon wéy nañ ba yéeg tund ya, mu des bëy wu mag dong. Mu ne mar sama mën a rëbb, mar sama mën a rëbb, bu rëbbee néegam rëbb, mu rëbbul néegam rëbb. Bëy daat ne dee leen génn ñaar ñaar, dee leen génn ñaar ñaar, dee leen génn ñaar ñaar, dee leen génn ñaar ñaar. Daa di départ. Yow nag xam naa ne mën naa am sax ma rey sa doom yeeg sa jabar yi lekk leen li ma ci mën a lekk, waaye du noonu tey moom. Waaye yow moom bu ma génnee boo ma musal ma ci sa marke rek bañ a wax Yàlla dinaa la musal. Waaw. Ah, xaaral ma woyaat, boo amoo benn yoon rek ma jóg musal la, rey say doom. Ma ngay waxaat mbaar Sàmba mën a rëbb di, mbaar Sàmba mën a rëbb, bu rëbbee néegam rëbb, bu rëbbul néegam rëbb. Bukki ne ko awul àll na seen mu ne bu ma fontoo laa wax li ma ne la dama lay jéggal tax ngay tiitaroo banaa ko. Daa di waxaat mbaar Sàmba mën a rëbb, mbaar Sàmba mën a rëbb, bu rëbbee néegam rëbb, bu rëbbul néegam rëbb. Awul. Bay na ci Yàlla mu ne ko ñaar yoon, bu ñettee nag di nga xam. Gaynde jaar fa dégg muy way naan mbaar Sàmba mën a rëbb, mbaar Sàmba mën a rëbb, bu rëbbee néegam rëbb, bu rëbbul néegam rëbb. Gaynde na ah, lii way foofu di mënul ak baatu bukki, daal di yër seen bukki mu sàngu. Gaynde na ci Yàlla mu naan bay awul ñetti yoon nga, bu ñeentee manqué sa kaw du ma la mës a yërëm nag, rey ba nga dee, rey say doom ak say jabar. Waaye mas naa koo gis ko bàyyi xët muy nàcc. Gaynde di ko xool rek, fekk gaynde daa yendoo wër lekku dara.
Bi mu woyaatee mbaar Sàmba mën a rëbb, mbaar Sàmba mën a rëbb, bu rëbbee néegam rëbb, bu rëbbul néegam rëbb. Bëy doo aw, xaaral ma jóg, maa ngi sa kaw. Bu mu nee murit rek bëtam yi ne gegg ci yu gaynde, mu ne ni ñaa ngee ni ñaa ngee ni ñaa ngee ni waaw, maanaam mu ne ko waaye looy wax nii? Dama dégg ngay wax bëy, ana bëy? Mu ne ko bëy ngi fu mu, xaaral ma dabale la ko. Mu ne ko dabale, man de fii day gisuma fi, yàgg naa fi ngay way waaye gisuma fi benn bëy. Dégg naa la ngay way naan bëy bëy, ma jaaxle lool. Foo denc bëy wax ma ko. Mu ne xaaral nan dem fee. Mu ne ko yow def nga ne ngaa denc bëy, xanaa da nga doon gént, yow kay da nga doon nelaw di gént way bëy, waaye man yaay sama bëy. Nit taxawal, mu daal di koy jàpp rey ko yóbbu ko cay doomam andil ma xalam.
ترى ما تجال ربي باب لا لم يكن مرتجا. Ku naa ma bëggoon Seex Bamba teel koor mu léegi la xanaa kaani doom ba tax ñamalam di Mustafa Salim to.
Jërëjëf Sëriñ Fallou ci xarala gi, yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tablo caabi. Émission ëttu Baay Seex di am gaaw ak di bér muy samedi ak dimanche. Bu soobee Yàlla nag buñ ko fekkee tetal ko gaaw bi di ñëw nag dana leen ko dellool ci heure bu gën a teel bi, ndax naafile ya taxoon ñu aj ko. Kon ngeen dégg foofu bukki bi nga xamante ne daje naa ak bëy ak lëg, lëg xamal ko ne Yàlla, mu ne ko bul wax Yàlla sama liggéeyum ndeya. Kon liggéeyum ndey mooy temub tey bi. Liggéeyum ndey ci doom lu wér la. Li wér te wóor mooy jigéen ju liggéeyut sax amut, jenn ndey ju liggéeyul doomam amut. Waaye nu mu liggéeyale doomam, nu doomam di fayoo mooy mbir mi. Dafa fekk ne nag doomu aadama yi dañoo bëgg a fexe xam Yàlla te Yàlla neexut a xam. Yàlla dafa lëm ay biram, doomu aadamaat loolaa ko war, ndax doomu aadama matut. Ndax dégg ngeen bukki mu ne ndey ma ko liggéeyal, wax na dëgg, ndey ma ko liggéeyal, ndax ndey dina liggéey doom ja yam ca mu neex lool, muy saax-saaxi, fekk mi ngi mel ne liggéey ba neex-neex boobee muy ànd di lekk ak i xaritam ak i am di jàmmam, ñuy noos ak a xalam, lu mu leen di jural mbugalum ëllëg. Bari na fii ci Sénégal ak Afrique ak monde bi yépp koo xamante ne ndeyam da koo liggéeyal lam ko liggéeyal, bànneexam ak bakkanam ak àddunaam di neex lool. Waykat yi di ko dar naan ko sa ndeye ko liggéey, wax nañ dëgg de, ndeyam a ko liggéey. Te xamuñu ne moom ci boppam ñàkk a faatoo ko tee dem sawara, xamuñu ne moom ci boppam balaa faatu dina torox, ca da ci am. Seen ndeye ko liggéey, wax nañ dëgg. Waaye nag la ci gën a mitti mooy ñoom buñ naan sa liggéeyub ndeya, ñu ngay xool keneen bët di ko xamal ne yow sa ndey liggéeyut, wala lañ cey wax ñu ngi ci jublu kaa gaaruwaale keneen. Te xamuñu ne ki ñuy gaaruwaale moom ci boppam moom la ndeyam liggéey. Bu sa ndey liggéeyee doo dunde ger, doo def riba, mu ne kutt ci sa biir. Ca bari na fi borom bi étage yoo gis ak i 4x4 ak i R+5, mu ne gàññ Ñu leen di tagg naan seen ndey ko liggéey, wax nañ dëgg di seen ndey ko liggéey, te fekk lépp riba la. Daañ torox àdduna, torox alaaxira. Mi ngi fi ne gàññ. Gis ci koo xamante ne bu xëyee day nekk ci biir nit ñi, yorub peelam wala mu yor as mbuusam di ambilaa, di ci am dépensam, loola di lu ko lew domm, mu koy dundale njabootam ak njabootam di dund lu lew, di lekk lu lew. Léeg-léeg ñu jaar fenn ne dama amut lu ma yóbbu kër ga, ñu jox leen. Fekk loolee ñuy dunde seen njaboot di ca dund lu lew la, mooy li leen di yóbbu àjjana ëllëg. Ñooñee la seen ndey liggéey moo gën a wóor li ndey kii liggéey muy saax-saaxi rek di noo sekk àddunaam di neex, ca ëllëg sawara la jëm, wala balaa jóge àdduna ñu gis toroxteem. Ndey ju liggéeyut amut, jenn jigéen ju liggéeyut amut. Lu mu liggéey, nu mu ko liggéeyet, la mu liggéey nu muy feeñee ak fu muy feeñee, loolay wax ji. Kon bukki moomu leeral na ko. Nga gis ne liggéeyum ndeyu bëy fa mu dikk, xiir na ko ci bëy ne ko lu dul Yàlla neen la, wàkkiru naa ci Yàlla mi dogal may dox ba dugg ci néegu bukki di fa féex, di fa seelub taw. Su ko xamoon booba tawte ak njabootam moo koy gënal, waaye xamutoon ne kër bukkee. Wante liggéeyum ndey ba moo waral ndey ja liggéey ba esegut, moo waral xelem dem ci Yàlla ba mu wàkkiirlu ci Yàlla ne ko lu dul Yàlla ak neen la, di ko tontoon teg bukki. Bukki mbewte ga ñàkk liggéey ndeye ko waral. Ci waxiin boo gisee olof di wax ñàkk liggéey ndey ak liggéey ndey, ma ngi ci jublu ki ndeyam liggéeyal lu baax mu war a am lu baax, kooku la naan ndeyam a liggéey. Ki amut lu baax moom la naan ndeyam liggéeyut, waaye ñépp la seen ndey liggéey, ku liggéey ndeyam liggéeyut amut. Wax naa la fi ne la am na koo xamante ne daane woon ci dëkk bu mag di sol yére yooyu moom la ñuy wax yére dof, gone yi di ko sànni xeer, muy sànnanteeg ñoom. Am ku jóge fële fekk leen fa dàq gone yi. Gone yi dem, mu dikk fi moom ne ko man ka sëñ bi gént moonu boole, dama am jafe-jafe sàngam te gis la ci gént, ñu ne bu ma defee pexe ba nga ñaanal ma loola deñ. Mu ne ko loola day fàddu na bés ni ki tey. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko Yàlla dindeegu ko ci yow de bu dee mën a. Mu ne ko sëñ bi tee nga maa dimbali ma lay jox. Mu ne ko loo may jox koy amu fi, danga maa xañ, ginnaaw danga maa xañ nag mënoo maa jox lu sedd sama xol. Mu ne ko lu ma la xañ? Mu ne ko man xañ nga ma barab bii ma nekk ndax dama fiy jóge. Beneen bi muy xale yooyu ma doon sànni, man luñ ma gën a toroxal ci laay gën a yéeg jëm ci sama borom, ci yéeg jëm ci sama borom rek kay sama mission ci àdduna, te xañ nga ma ko fii ci amoon naa ko fi. Kon munoo maa xañ ba nopp ma di la dimbali. Bay boo nga dem, boo demut nag danga am loolu naqari. Waa ji daal dem, keroog lañ fa mujj gis dof dof booba. Kon jigéen a ngi liggéey ba jur wàlliyu, jigéen a ngi liggéey ba jur waaju baax, waaju baax ba ji xëy du amana am dépense, mbaa ñu boole ko soxna su koy fitnaal, fekk fitna soo su ko soxna si fitnaal ci la doxam jëm ca sëñ boroom nekk, wala soxna soosu di ko fitnaal ak xalaat yi muy am ak jafe-jafe yi mooy waral àdduna di ko dikkal ba muy bew. Ndax ñaare koom ku mu dikkal ñaare bew da lay yomb, te bew ñaare ku ko def boo amul ndimbal lu la ca jële aw nga ca yoonu sawara ak toroxteg àdduna. Ndax ku bew ñaare def lu mu wërte def rek. Kon nañu bàyyi xel ci ne Bëy ndeyam dafa liggéey, moo tax bi mu taree ba meti bukki daa jëf xelam ci dafa am xel ca xalamut. Xel des kiy xalam. Xel bi nga xalaatee ba ne nangam, dañu la xalamal. Lan mooy xalam gi? Mooy nga taxaw nangam bi mu amee lum mën a jur ci jafe-jafe, lum mën a jur ci xéewal, nga xool ko seet fa ngay teg sa tànk. Loolu mooy xel day xalam. Kon xelam xalamut. Lu tax xelam xalamut? Mooy ndeyam a ko liggéeyal lu bon. Ndeyit dina liggéey ca doom bañ a gont. Ndey dina liggéey doom bañ a gont. Ndey dina liggéey doom bañ a gont, bañ a gonlu. Ñu naan sa ndey liggéey ne waaye gonlu woo, dinay am. Kon jigéen ñaa ngi liggéey bu baax, waaye am na ci doom yi ñoo gonlu wut. Yàlla Yàlla bay sa tool. Kon ma ne la bëy ndeyam liggéeyal na ko, bukki ndeyam liggéeyal na ko. Lan la ndey bukki liggéey? Lan la ndey bëy liggéey? Bukki neex na lool, xéewal yi bari na, lekk na ba ne kutt, fu mu mujj ci toroxtaange. Boole koog bu demee fekk fa Yàlla ma mu ne woon doo dara may dara, loola moom leneen la. Gëm Yàlla newul ci làmmiñ. Am na ñooñ dañuy tuddoo nangam laa te fekk dañ koo sëlmoo, moo bukki bu sàngoo deru bay ñooyam, bëgg a jekku bëy ba yàpp leen rek la. Kon ma fàttali leen ne émission bi ñu ngi ko tudde sëñ Modou Lay Mbàkke Njakalak, di tur woo xamante ne fi ñu toog fii lañ ko suñu borom xiir. Mënoon naa bañ a nekk ci dëkk bi di ko yëg. Kon ñëpp ñu tudd Moodu ci lañ, ñi ñuy sant lay ci lañ bokk. Kon Moodu yi wootu leen domp sax ci sot la bokk, ngeen bàyyi ci xel, ndax li mooy dernier numéro, mooy maanaam gaaw bi mujj ci kooru 1444 ca gàddaay ga di 2023 avril ci koor gi. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ci xel liggéeyum ndey añub doom. Kon ñu soxla lool ci li nga xamante ne mooy nit ki tiit dese xel. Andil ma xalam ma dog cee ñëw ci tiit dese xel.
Saa yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kiy wuutaasi mi. Ma yonen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot ki lay wuutaasi mi. Ma yonen demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu kay neex mu fallas ruuyi ki lay wuutaasi mi. Kon abaabi kirin sadiq kusatet xiwalo faay rafiqun nabiyul moos tabaxaaran bawo salimto turaar martijaali rabbi wa baabulay lam yaaku murtaja.
Jërëjëf Sëriñ Fallou ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol, tableau caabi 88.5 mooy li ñu jokkoo bi. Soxna Awa Sow ñu ngi koy siyaare, mi ngi nekk fii ci jàkkaarloog Baol Média di fi def émission yu neex muy li ci kër gi. Moom Mohamed ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Soxna Fatma ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm. 88 628 19 05 ci ngeen di jaar. Ma ne la 100 dërëm ngay jël am ci 100 bakkan, bakkan yooyu dina ci am pitax, picc, kanaara. Benn kanaara 5 dërëm lay jar, menn pitax 3 dërëm lay jar, picc nag 40 picc mooy dërëm. Kon 100 bi ñaata nga ci mën a am ci picc ak kanaara ak pitax mu yem ci 100 képp ci bakkan yooyu, 100 ba jeex képp itam ci 3 dërëm yi Ak juróomi dërëm yi ak dërëm bi, lu ci ne loo ciy jënd ba boo ko boolee am 100 bakkan. Jaar na fi jaarate fi. Ma bëgg na ku ko tekki ñu defal la nañ defal sëñ Modou Lay mii, am fuñ la ber, am yuñ lay waajal. 88 628 ngay def 19 05. Ma ne la tam xale bu góor bi baayam la laaj ñaata at la am, baayam na ko dugal ci pantre bi loo fi fekk ci der. Sama bés ba ma del juddoo ba mu delsee, maanaam ca weer wa ma juddoo ba mu delsee, ca at ma ca sama kanam ci lañ ma reyal am xar, mu dem fekk fa 10 der. Ca der bu nekk ci anniversaire lañ ko rey. Muy laaj baatam baayam kon ñaata at la am. Mbokk yi, loolu ku ko tekki loolu lañ ci jublu, ndax jaar na fi jaarate fi. Dañuy leen di natt ba xam yéen a ngi bàyyi xel ci li ñuy wax wala da ngeen di déglu rek reetaan ko mu jàll, defe ne lépp la njariñ li lañ soxla. May la ku tiit dese xel dafa baax lool ci nit. Bëy bi mu tiitee daa dese xel, nga jàngat ko ci, ndax andil naa la bukki ak liggéeyub ndey, andil la bëy ak liggéeyub ndey. Kon ñu wéyal ci bëy. Bëy ndeyam liggéeyal nañ ko, lim ko liggéeyal gis ngeen ko. Bi jafe-jafe yi yegsee ndoo, ni mu yegsee ndoo mooy mi ngi waaj a taw te dafa ragalu taw, mi ngi seelu kër bukki lay seelu. Bukki ñëw na mu ànd ak njabootam war leen a musal, waaye dañ ne tib bay ëpp làmb kenn du ko soqar bee ca biir géew ba. Na ngeen ci bàyyi xel bu baax. Tibb bay ëpp làmb, sëñ Fallou, kenn du ko soqar bee ca biir géew ba. Bay negut ba ak si ci bukki, bukki góorgóor ko tànc ko ci benn barab, mu doog a déggoo ko njabootam. Kon xale yi na ngeen déglu bu baax. Boo nekkee ak sa ndey ci kër, mbaa nga nekk ak sa moroomam ndey ci kër, mbaa nga nekk ak sa baay ci kër, mbaa nga nekk ak sa nijaay ci kër, mbaa bàjjan ci kër. Nijaay mooy niyaay. Nijaay danga ko war a jàppee ni sa yaay, ndax nijaay mooy niyaay. Ki mel ni yaay ci yow moo tax ñu ne nijaay. Bàjjan teg ko fa nga ko war a teg, ndax bàjjan mooy baay jigéen, baay jigéen mooy bàjjan, baay bu jigéen bàjjan, baay jigéen, baay bu jigéen mooy bàjjan. Ñu tënk ko ne bàjjan. Kon cër bi nga war a jox sa baay nga ko war a jox. Sa moroomam ndey sa ndey la, sa moroomam baay sa baay la, sa moroom mag sa mag la. Mënees naa mag ndey, mag baay, mag bàjjan, waaye mëneesu na mag ki nga xamante ne mooy mag. Kilifteef it am ko dafa am solo. Na ko sëñ Bay Jaxate waxe muy wayu siiw, am kilifa yi li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwut yomba ba max. Mbokk yi, yéen a ngi ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol, tabla caabi 88 628 19 05. Bu ñaa du dugg, bonus du dugg, crédit nag nu mu toll dugg. 88 bii boo amoon 100 francs léegi boo woo di nga jot Baye Seex. Crédit bu mu maa doon nag, ñetti opérateur yépp mbaa ñeent ba juróom bu mu ci mën a doon buy dox Sénégal rek, boo ci doxalee dox. Ñuy siyaare sëñ Bas ñang ci Italie, sëñ Aliou Lo ca fële di Côte d'Ivoire, di siyaare itam sunuy am di jàmm, di leen ñaanal jàmm, soxna mag soxna Naar Mbàkke ak ki nga xamante ne mooy soxna Naar Kontey ak Mbaye Xabaan Dieng, di leen siyaare ñoom ñëpp, ak ki nga xamante ne mooy soxna Jelley, di ko ñaanal jàmm, di siyaare waa Kokki, waa Tabbi, Njaabi, Xay Ngisam, Jandaate, Ndombil, Njilween, Kujaan ak waa Cekkee rek Cekkeen, Seen Makumba, seen laykan Baba Gaaraas Kër Masamba, sëñ Demba Ngom ñu ngi lay siyaare, moo jet jenn ñu ngi lay siyaare, di siyaare njabootu sëñ Rijaal Sekk gépp, teg ko ci loxol sëñ Cheikh Fatim, di siyaare njabootu Baay Fental gépp, teg ko ci loxol sëriñ Amdi Fental,
Ngir Abdoulaye jur nabi ci sax na maay ca maay ci bañam bir naa si
di siyaare mboolem Baay Faal yi, jiital ci sëriñ Cheikh Ndigal Fall, jox ko siyaare Baay Faal yépp, mu joxal ma ko xalifa général Baay Faal sëriñ Amdi Moodu Mbenda, di siyaare rijaal yépp, teg ko ci loxob sëriñ Cheikh Fatim Seck rijaal.
dem leen ca naaj wa toog ma ñëw toog ci kër gi wax leen ki wuta ngir ba yonen demee ba tey ku yonen bi ci loxoom bu koy neex mu fàlla suuyi kile
Mbokk yi, ngeen gis foofu ne bëy ndeyam liggéeyal na ko bi mu ne ci jafe-jafe, génn na ca.
na ngeen bokk waxtaan dagal te ñëw toog ci kër gi
Kon yëf yi du alal, ndax alal am ko ñaare te jaarloo wala feneen yombut.
Jibril di ñëw fi
Mi ngi ne gàññ nag, waaye yombut.
boot kile wuta si mi
Yombut laa la wax, néew moo la amut.
ba yonen bi ci loxoom bu koy neex mu fàlla suuyi kile wuta si mi
Am alal am kilifa dafa jafe. Am alal am kilifa dafa jafe. Dañu jigéen bala ngaa xam jikkoom danga koo wutal wujj, nit itam bala ngaa xam ku mu doon dafa am alal. Teraanga nag am na solo. Teraanga mooy liggéeyum ndey, nga xamante ne sa xol day féex, sa xol day sedd, doonte nattub Yàlla moo dikk ci yow, loolu teraanga la. Yàlla tegal la amooy tànk, mënoo dox, waaye mitit lu woo ko, jàmbatoo ko, yaa ngi cay sant Yàlla, Yàlla dala cay fàggul ëllëg àjjana ju kawe. Kon loolu teraanga mëgu ko. Te mën naa am boo amoon ay tànk di nga dox ba wax lu la yóbbu dox ba dox lu la yóbbu sawara. Kii amuti gët, mën naa mu amooni gët dina xool ba xool lool, bu ca waxee mu yóbbu ko sawara, ndax làmmiñ moom mooy li nga xam ne lu ci bëri moo koy coordonné.
Boyal nañu nag woowey boole ko Sëriñ Tuuba
Kii bu amoon yoxo mën na am loxoom bi dagg wala loxoom yi dagg, bu amoon yoxo dina jëf ba jëf loo xamante ne sawara la koy jëme, Yàlla xañ ko ko. Yooyu yëpp ci teraanga yi liggéeyum ndey la.
xam ni tey mbaña
Sa ndey liggéey, maanaam nga nar a doon kook danga war a jëf ci say yoxo wala say gët wala saw làmmiñ, mu xañ la làmmiñ nga muuma. Ndey ja liggéey ko, ñu naan ndeyam lim ko liggéeyal baaxut, lim ko liggéeyal te fekk bu du woon loola dana dugg ci lu ko yóbbu sawara, ndax làmmiñ yi mu yóbbu sawara bari na lool. Iblis làmmiñ ñu ko yóbbu taxa doon Iblis. Ba Yàlla nee nañ sujjóotal Aadama,
jaali rabbi
ba mu lànkee sujjóot,
yaaku murtaja
bu ca yemoon ñu wax ko mu bañ a tontu, mënees na ko layal, waaye dane maa ko gën, ndax dañ maa dindi ci sawara muy leer, ñu bind ko ci ban, kon maa ko gën. Làmmiñ ko ko yóbbe. Daa tooñ maam Aadama tooñ, bu lekk dañ koo tere mu lekk ca garab ga, waaye lu mu ca teg torox lu tuub, kon làmmiñ ko yóbbee loolu tuub ga.
teew koor mu léegi la xanaa kaani doom malam di Mustafa
Kon nañ ci bàyyi xel. Ku bëgg a bokk jataay bi nga def 88 628 19 05, andil ma xalam.
Salimtu min al-ahdaay turaan ma fi jaali rabbi wa baabulay lam yaku murtaja. Salimtu min al-ahdaay turaan ma fi jaali rabbi wa baabulay lam yaku murtaja.
Jërëjëf sëñ Fallou Fall ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol, tablo caabi 88.5. Ñuy siyaare directeur général sëñ Mor Diop Thiat, sàkku ñëpp defalal nu ko ay ñaan, ndax Rajo bi da ko samp ngir ngeen ci am ay programme yu baax, xeebu ci xelum kenn, di siyaare mag ñi nga xamante ne ñu ngi ciy jàpp ci liggéey bi ci ay ñaan ak di nu xelal. Baye Cheikh Ndiir Daaru Tanzil, Baye Sadda Madiana, Baye Amadou Bari Daaru Xuddoos ak ñépp ñi ci jàpp, di siyaare soxna Fatou Bintu Sëy ak soxna Sëy Jaañ, soxna Mam Busa, di siyaare itam sëriñ ma Surang, di siyaare sëriñam sëriñ Seexuna moom sëriñ Abdul Ahad, di ko ñaanal jàmm ak njabootam, sëñ Mara Sekk jàngkat di taalibeem, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm. Naka noonu sëriñ Bada Diop ñu ngi koy siyaare ak sëriñ Bada Njaay ñuy samay xarit di taalibe sëriñ Cheikh Fall Mbawor, di ñaanal jàmm sëriñ Cheikh Fall Mbawor ak sëñ Maam Cheikh ba taawam di ku baax, di siyaare waa série doomu buur yépp nag ci liggéey bu rafet bi ñuy def. Sëñ bi bërki démb rek dajale waat no leen defal leen ay bernde, kon Yàlla na ko Yàlla jàmmal. Kon ñu ngi siyaare mboolem waa Mbawor Mbawor yi foofu waay ma nekk, di la ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéewal. Ku bëgg a tontu ci caax yi nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 tus juróom. Waa waxi wolof itam ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm. Ko képp ku bëgg a bokk ci njàngum wolof itam boo mënee dabe, ndax léegi ñu tàmbali, nga wooma ci 77 321 06 42, 77 321 06 42, 77 321 06 42 mooy WhatsApp bi. Ko defee waxi wolof, jàngum wolof, boo ci bëggee bokk, incha allah danañ la boole kuréel bi, ndax it wolof ñu ngi koy bind muy ni ngay gisee làkk tubaab mu ni doxee làkk wu ma doon noona la ko olof amee am mbindi boppam yooyu bokk ko kenn, mbindi boppam la yi mu moomal boppam ni ko ñëpp amee. Te itam ca kanam ku ci xamutoon as lëf danga ko rëcc, ku ci xamus lëfit danga ko bége. Kon nga gis bukki foofu mu jaar ak li ko ndeyam liggéeyal dara mujj ci lu baax, gis bëy fi mu jaar li ko ndeyam liggéeyam lépp di lu baax. Kon jigéen dina liggéey ci kër lu baax, ndax léeg-léeg nga gis ko naan diw li mu daj ci kër gi ni mu sonne te gisuma njabootam gi tekki, xamuñu lan mooy tekki. Gis nga wërsëg am koom nekkul ci ndey ju liggéey, newu fa. Ndey ju liggéey la muy jëriñ cim koom mooy aar la ba koom moomee doo ca def lu naqari Yàlla, ndax am na fi ñu fi ami koom nga defee ne lu baax lañ cey def, fekk ñi manqué dépasse sépp ñépp te ànduñu ak seen ngor, wala ñuy ñoo xamante ne metti muñ newul ci ñoom, wala ñoo xamante ne mer dese xel àndut ak ñoom. Borom alal yooyee ñoo leen di iri di def ak ñoom lu bon. Muy jigéen ji nga xamante ne daa mënta muñ, mu génn di jàmbat borom alal gi, doo koo xamante ne takk na ndomba goog bu ko laalee fu mu ko woo mu wuyu ko. Borom alal joojee ñu naan ndeyam a liggéey muy saax-saaxee la ko ndeyam liggéeyal fu mu ko jëmee. Liggéeyam ne day aar ci yooyu. Boo amee alal doo leen lekkatu riba, doo leen commerçant boo xamante ne jaaykatu bitigu mbagg bu dend ak yow, nga fexe ba bitigu mbaggam booba rees ci sa biir bitig boobee. Doo doon commerçant boo xamante sa magasin képp ku fi dikk néew doole, bu ngeen waxtaanee ci bor naax am, danga fexe ba naax ga moom doonte naax la doone moo néew doole naa ko ko bàyyee, waaye mooy ñàkk. Yow ñu ne sa ndeyee liggéey ta nga am sa alal ji, te képp koo xamante ne séq ngeen ay wax nga ne ko dinaa la duma ca sama loxo du la laal, xaritoog procureur, chef de gendarmerie, chef de police, di leen ger loo leen wax ñu def ko, ndax sa leen sa ndey liggéey.
Kii ñu ne procureur la wala chef de gendarmerie wala chef de police, ndeye ma liggéey, muy ne foofa dëkke lekk ger, dëkke kuñ ko ne dumaal ma, kooku du xool lu mu def, da koy duma, kuñ ko ne tëjal ma mu tëj, te na ndeye ma liggéey. Ah, ndeye ma liggéey kay, waaye lu mu ko liggéeyal lu koy jëmee sawara rek, tëdd ci bàmmeel dafa sori sax. Bala ngaa faatu li nga daan def ab écran lay doon, nga jàkkaarloog moom di sukuraat di gis lépp doog a faatu. Doonte ote moo na la tëll nga dee, loo defoon bala ngaa faatu ruug yi def di nga ko gis, di nga jàq, di nga tiit bu dee lu bon, di nga bëgg, di nga kontaan bu dee yu baax moo ëppoon ci li nga doon def. Loolu nag mën naa jaaxal mag ñi nga xamante ne xamuñu jamono ni muy doxe. Waaye bu njëkk da nga daan yor kasetu birig moñete fon yooyu bi mu daataan am fonoo fi nekk, mujj ay tourne-disque fi nekk fi 504 wala emaphone, ngay jël bara bi di teg ci tourne-disque 45 tours wala 33 tours, muy dox ba agsi ci way wa nga soxla wala wax ja nga soxla, nga teggi teg ne le nettoyé teg. Léegi nu ñuy def kaset yi nga daan dajale mu mot 100 kaset ak nangam nga jël ko. Léegi ci lañ koy def wenn carte mémoire woo xamante ne mën nga koo kepp sa baaraam ni nit du ko gis. Lu mat 1000 kaset la ca daan nekk ci benn carte mémoire boobu. Dama ne képp ku ñu ne bala ngaa faatu mboolem loo defoon danke teg sa bët gëmoo ko, xoolal technologie bi rek fa Amérique nekk. May wax ak man ñoom nii ñu jàkkaarloog man balaa mat 2 minute ñu dégg li ma wax, bu leen neexee woo ma léegi. Ki def lii Yàllaa ko sàkk, nañu ci bàyyi xel. 88 628 19 05. Mbokk bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sama baay, maa ngi lay siyaare.
Ndax nu kasaalika ku baax kooku.
Man la Cheikh Seck, doomu Daba Tall, Touba Pale.
Ah, sëñ Cheikh Seck, ñu ngi lay siyaar.
Mooy Roqoy Tall, yaay awa.
Waay waay, soxna ba nga waxee Daba Tall rek laa ko xam.
Waaw, maa ngi lay siyaar bu wér waay Fall.
Sëñ Cheikh Seck, taalibe sëñ.
Waaw. Dama déglu sa waxtaan bi mu neex lool.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaan sa borom yàggal la rek ci wéral la bu baax a baax.
Ah waay, sëñ Cheikh Seck waay.
Ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall am barka weeru koor gi si kuréel laal.
Amiin sëñ Cheikh Seck.
Waaw, xaar ma jox la sama yaay ziar teew ndax kër bi daa xaw a kii diggu doomu lool.
Wallaay sëñ Cheikh Seck. Ndeysaan.
Ab Baye Dia.
Ah waay, soxna si ñu ngi lay siyaar Seck Rijal.
Na nga def?
Sant bu baax.
Ana waa foofu?
Ñu ngi sant bu baax soxna Roqiya.
Waaw, nam naa la lool de moom.
Ah, maa la waay.
Yal na sa borom ba Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Oto bi maa ngi lay ñaan sa borom ba Yàlla guddal fan lool te wéral cër yi.
Amiin.
Waaw, barke Sëñ Tuubaa maam Cheikh.
Ndeysaan, amiin. Jërëjëf, kooku mooy soxna Roqiya Taal nekk xaayra, ñu koy siyaare di ko ñaanal jàmm. Sëñ Cheikh Mbawar rek lay nooyee mook sëñ Cheikh moomu, sëñ Cheikh Seck, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéewal. Sëñ Cheikh Seck, jërëjëf ci li nga xamante ne mooy farlu gi. Sëñ Cheikh Seck ku farlu la, bari na lu muy wootee ci suñu émission yi lool, mook sëñ soxna soosu di soxna Roqaya Taal. Wax naa leen ko ndeysaan, moom fi defoon surprise booba andi tudde ko émission rek ndeysaan, mu jox ma mbubb ma nga xam ne moom laa sol ci émission bi. Xam nga loolu doy waar la ci kenn ko may tudde émission ba am lenn lu may sàkku ci yow amut. Dama koy def ngir nit ki te Yàlla tax rek, nit ci boppam ñu war koy fàttaliku, am cër bu moom ñu war ko koy jox te kuñ tudde émission ku nekk say bokk ak say am di jàmm yi ko yëg jamono yooyu seen xel mi ngi ci ñoom. Kon jërëjëf, Moodu yi dikkaguñ waaye sëñ Cheikh dikk na. Kon moom itam jàpp ci li nga xamante mooy combat bi. Kon sëñ Modou Lay Njakal ak Mbàkke, Sëñ Cheikh Tall bokk na ci li nga xamante mooy sa émission bi. Nañ ko ñaanal jàmm ak xéewal ak mboolem ku ñuy déglu nag, rawatina nag ñu wuti crédit ba noppi nag fekk ligne lañ ko dugal, ak ñu yónnee seeni doom wala seeni xarit ne leen dugaleen ma crédit ma woote ci rajo bi, ñu dem def ko ligne, naan ligne bi ñëpp lay woo, ndax loolu ñoom dañu yaakaar ne ligne bi ñëpp lay woo, waaye serveur vocal ligne du ko woo. 88 628 19 05. Kon nga ne ma xalam ñu doo ko wéyal ci liggéeyam ndey.
Kon ababi tirin sadiq kusotet xiwalo faay rafiqun nabiyul Mustafa xaaran bawo salimto turaan ma tijaali rabbi wa baabulay lam yaku murtaja. Amoon naa ni nag waa xam ni janloo ñu tey mbañam boyal nañu nag woowey boole ko Sëriñ Tuuba. Amoon naa ñu nag waa xam ni janloo ni tey mbañam boyal nañu nag woowey mu janloo Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol, tableau caabi 88.5 mooy fi ngeen mën a jàppee. Boo bëggee bokk ci waxtaan wi nga def 88 628 19 05, 88 628 19 05. Soxna Fatma Thiaw ñu ngi koy siyaare ca Cuuneen ak Ndey Ñang bëgg ceeb, Ndey Ñang mu ndaw ak mu mag, ñu ngi leen di siyaare. Ñu jolaleel ñu siyaar bi ci ñoom ñépp nag. Maire Ndoye ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm ak maire Touré ñuy déglu rajo bi lañ di siyaare itam ki nga xamante ne mooy soxna Ndey Njaay moom Baye Ngom, ndax day déglu rajo bi ak soxna Njaaya ñoo dëkk, soxna Fat Njaay ak maire sama soxna. Di siyaare itam ki nga xamante mooy maam Góor Sàll, moom itam di ku fonk rajo bi, di leen ñaanal jàmm. Soxna Mbenn Gay ñu ngi koy siyaare ak soxna Fatma Gay, soxna Nguy Gay nekk foofu jaaykat tiise la di suñu jigéen, day déglu rajo bi léegi bu baax a baax. Kon mbokk yi ñu bàyyi ci xel li nga xamante ne mooy liggéeyum ndey. Bokk na ca ni ma ko waxe woon, teraanga ki ko war a am moom da koy am. Yàlla bind na ki nga xamante ne biddiwam bii nitu teraangay doon ci àdduna. Am na ñoo xam ne dañuy jëkk a am ci digg bi duñu am, mu jëkk am. Am ñoo xam ne dañuy am ba faw ba keroog ñuy faatu. Am ñoo xam ne dañuy am àdduna am alaaxira. Am ñoo xamante ne àdduna lu leen ci rëcc jeexal nañ alaaxira, duñ fa am tus. Te dañuy jëf nit ñi di gis, muy jëf ko te ngistal yooyu nga xam ne jëfuñu dara ca Yàlla tax. Mën na ñuy jëf lu baax na nga koy gis, waaye fan wu gudd la leen di dolli rek ak alal joojee, ndax Yàlla loo def mu fay la ko. Waaye ginnaaw yi dara Yàlla jëfuñu ko, duñ am ëllëg dara. Yooyu yëpp nag bokk na ci ndey ju liggéey liggéey bu bon. Waaw, bu ko defee nag saax-saax ji moom ginnaaw mi ngi am, nit ñi moom ginnaaw yaa ngi ami 4 4 R plus 4 wala 5 moom defe nañ ne moom yow sa lépp baax na. Gis nga liy baax ci nit ak lay bon ci nit mooy xal bul salil, xol bu set wecc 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 wecc, di nangu dogalu Yàlla, di yéene lu baax, mooy li nga xamante ne mooy dimbali doomu aadama. Ma fax fàttali la ne la góor Yàlla yi dañuy ne ci biir nit ñi. Am na koo xam ne lu mu doon liggéey nekk ci tefes gi di làmbuti jigéen ñi, waaye nit ñi dafa mel ne dañ koo ragal, duñ ko wax dara, dañ koy moytu. Benn waay dégg ko tax koo départ dem ca tefes ga ne bis bu ma dajeeg moom dinaa ko saafara. Yàlla dogal nattu ba dikk, Waa ji am ñu koy def muy gis ba mu egsi wéeru ci otoom. Bi mu wéeroo ci otoom, waa ji di ko xool ba mu teg loxoom ci wetu bunt bi rek, mu xëcc porte bi, mu frappé ko, loxo ba tàmbalee naaj ci waa ji dékkandu loxo ba départ dem. Am ñu naan ñaw, am ñu naan waa ji kii moo soxot. Mu ne waay, waa ji daf ma soof waay, muy dox di làmbut ay jigéen, bu bëggee du defi nangam. Yàlla mi dara tewut dogal waaja jóge fa, alal jam amoon nemes, soxna sam amoon mu tàqale koog moom, di tàmbalee am ay nattu. Am bis am ku ko ne man de gis naa góor Yàlla gu nekk barab sàngam, nan fa dem mu fanaanoo la. Ba mu demee kooko fanaanoo ko, listixaaral ko, ne ko yow dey daa mel ne weer wee ñu génn bu dul woowa di wa ko jiitu, waaye ëpp na weer, daa am koo joteel. Mu ne ko ah, man kay sequma kenn ma jotee kenn. Mu ne ko am na koo joteel de, ca kooko góor Yàlla la, léeg daal moo la ko teg. Mu ne ko góor Yàlla, man ne jote ma kenn ba ci gate góor Yàlla. Mu ne ko xalaatal rek, mas ngaa am histoire wala nga toroxal nit? Mu ne ko waaw, man de am na waajej moom toroxal laa ci naa ko, waaye la ma ci jublu moom mooy day dox di toroxalaate, ma toroxal ko. Mu laaj ko, mu ne ko day ne ci tefes gi di làmbutu nit ñi. Mu ne ko kookee day lu la dal moo la ko teg, ndax nitu Yàlla la. Ma ko nitu Yàlla nu muy ne di ak tefes di làmbutu ay nit, loolu moom mën ma koo gëm. Mu ne ko bay boo nga wëri ko de, boo ko gisul day li la dal du deñ, ca bootul da nga yàqule àdduna ak alaaxira. Bu sa ndey liggéeyee nag moom da nga ko gis. Ah, mu dem jóg def ay saraxam yu bare, saraxeet fekk ay daara, mu dem def fay sarax, ne leen ñaanal leen ma. Fekk ñu néew doole mu sarax leen, ne ñaanal leen ma, def lu baaxam lu lépp daan na maa ngi wëri waaja nag. Di dox ba mu yàgg mu am fu mu laajte, am ku ko ne kooko newoon ci tefes sàngam. Mu ne ko kooku de gis naa ko dëkk sàngam, waaye ci baar la nekk. Mu ne ko baar? Mu ne ko waaw. Waaw, kii nag ñu naan ma ku baax la, kuy ne ci baar ak làmbutu jigéen nu muy baaxe? Ah, naa dem rek. Di wër di wër ba dem fa, dem ba àgg ca baar ba, ba mu ne yulub ca baar ba, seen sa waay mu toog tiim taabal, teg ca boisson, waaye boisson bi mu teg nag sucré la, boisson bu suukar la. Xam nga baar yooyu dañ ciy jaay lépp, sàngara di ko ci jaay, lu waay bëgg rek, alcool wala boisson sucré, boo ñëwee fekk ko fa. Mu dikk toog dend ak moom, daal di laaj boisson sucré, pousse ko benn, jël benn. Mbaa ji ne ko waa baax na de, man doyal naa. Mu ne ko teraanga la, jëlal. Mu ne ko doy na. Toog ba yàgg mu ne ko waaye sëñ bi yow de naa. Mu ne ko sunu waxtaan jërut muy gudd, dama laa masa tooñ dina jéggulu. Mu ne ko man mi nga tooñ ma? Mu ne ko waaw. Mu ne ko noo ma tooñe? Mu ne ko nekk woon te fa sàngam. Mu ne ko ah kay. Mu ne ko man mi may kat tasoon sa baaraam ba mu dagg. Mu ne ko ah. Mu ne ko yaa am sens, yow mi ne sa ndey liggéey na. Mu ne ko ah, lu sama ndey liggéeyee? Man mi nga dama torox, sama jabar dem na, sama alal lu ci bëri yàqu na, samay liggéey yépp yàqu na. Mu ne ko sa ndey liggéey na, li ma ko xamee mooy ba nga tasee sama baaraam bi, bu fekkoon deret ji naa laal na suuf da ngay torox àdduna ak alaaxira, waaye deret ji dékkul naa ko sama yére yi ba laalut suuf ba fi mu nekk nii, ci laa xamee ne sa ndey liggéey na. Lu doon say tànk? Mu ne jéggulu si rek nga jéggal ma. Mu ne ko danaa la jéggal de, ndax man lu baax ci lay dox, kon mënumaa def lu bon, waaye dinaa la xamal ne tooñ nga ma, ndax dinaa génn réew mi dem feneen, wala danaa génn daal réew mi. Fa may dem nag duma la ko leeral, waaye danaa la xamal ne tefes googa ma nekkoon day yàq nga fa saab liggéey. Mu ne ko lu ma ko yàqe? Mu ne ko bépp jigéen boo xamante ne làmb naa ko, daa fekkoon muy moy, su ma ko làmbee booba bis booba lay noppee te mooy, wala jigéen jooju di ko seytaane dina ko masa man ba mooy boroom këram, wala mu mooy Yàlla ci ku moo xam ku muy doon, mu fekk moom boroom këram wu ñàkk koo am, su ma ko làmbee rek Saa borom da koy tàqaleeg loola. May liggéey liggéey bu rëy foofa, xam na tefes gi daa xumb, ma di ko fa def, nga xañ ma ko. Baar bii nga fekk itam ma toog, du ma naan sàngara. Su ma neexoon sax naan ko, waaye daa ko naanu. Waaye ñi fi ñëw di naan si sàngara, képp koo xamante ne fexe naa balaal biteelu sàngara bi ngay naane, donte jënd lu ma la ko, waaye kaf na maa yow balaal ko, wala ma jënd ko jox la ko, wala nga ne ma mën a kenn ñëw mën a ko jëndal ma, ndax man naankat yi buñ màndee dañuy sawar ci jëndalaate. Biteel yu ma jëndal, ku ma ko jox boo ca naanee, boo ko see laal nii sama loxo rek, ku ca naan da nga tàggoog naanum sàngara. Bu dul jooni jooni yàgg yàgg da nga koy ba ca dootoor ci dellu. Liggéey boobu laa doon liggéey fii, yàqal nga ma ko. Mu ne ko waaye man baal nga ma. Mu ne ko baal naa la, soo demee loo amoon di nga ko amaat, waaye boo demee na nga xamal nit ñi, ñi nga amal contact ñëpp, na nga fexe bañ maandu. Kenn ku nekk na la sa soxlay bopp doy ak sa yittey bopp. Waaye yor sa ëkk goo xamante ne boo jógee mu fel sa baaraam ba sa wew xolliku, ngay dem ngi salgu ko jàmbur di ko lijjanti, moyu leen leen. Kon mu doonoon attu Baay Seex, ngeen am ceeg Baay Seex gi Rijaal bëgg Fàllu noo ko boo ko bëgg. Ma fas yéene fi ma nekk dig leen daje suba ak jàmm ci dibéer ji, muy dimanche ji, 22 heures muy 10 heures. Ginnaaw bi ma leen diggee woon ca dibéer jële daje, Yàlla may ma ma daje ak yéen tey jii, ba daje bi ma leen diggee woon ma jox leen ko, jox naa leen daje bi ba mu àgg tey, dig naa leen daje suba. Yàlla na ma Yàlla may wér ak wérle, may leen wér ak wérle, kenn bañ a manqué, ba ma joxaat leen daje bi ba mu àgg, ba ma man leen dig da leen daje boo xam ne day génn koor gi. Mu doon Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fàllu noo ko boo ko bëgg. Sëñ Fàllu Fall nekk ci xarala gi. Waltuf bi naa waxawi naa wakkul lana wahab naa usna xitaama rabbana wasalli ala nabi wasallimi wa aqdi bi ajaata kulli muslimin wafta lana kulla babin kunta fatihu lisalina wal xayraati Yàlla wa kun mu'izana min sharri si hasadin ma sharri fa min sharri ayni Yàlla wa sharri simi wa sharri xalqi insihim ma jinihim wa sawaati sami Yàlla. Yàlla doole dimbali, doole jubal sunuy mbir ak mujj gu rafet. Wa hab lana taysira wal falaa fi kilte ni daari ni wa najaaha. Macha Allah, lu waay def boppam.
في خير مطلب مفزنا به في كل دف وفي جلب. لقد صار كنزا باقيا إذا لنا يقينا بما لا إذا كل ذي دهب. إذا ما تلوننا مفزنا بمقتضى إلى خيرنا من سيره الجالب يبين.